Jërëjëf, ñu ngi kontaan, wax dëgg Yàlla, am contentement bu mag di ñëw seet si ndey ji réew Palla Mbengue. Quoi que l'on puisse dire, c'est une haute instance sociale, comme ni ñu doonee une haute instance institutionnelle. Donc je pense que tase bu war la, tase bu war a mën a nekk gannaaw ndokkeel bi mu ñu def ci suñu pal gu bees gi, ñaanal ñu, ñu nit ñu ngi koy ñaanal yéen bi lu mu diis diis diis, mu am mu àttan ko, te gëm nañ ne dinañ ko àttan. Donc nous passons beaucoup de bien de lui, nous l'avons quand même suivi et mu doon un exemple d'abnégation et de réussite dans ce département. Loolu di dëgg bi nga xam ne yàgg nañ ko suivre de loin, parce que naturellement c'est un homme public, te ses actions yi mu mené par rapport ak, wax dëgg Yàlla, réussite bu mu am ci dans le milieu des affaires, mun na doon tache d'huile pour bépp ndaw bi nga xam ne newoon nga ci département bi. Donc tout ça pour dire que dañoo yàgg vouer un très grand respect, parce que c'est un très grand monsieur. Donc suñ ci tegee ngeen def ko ndey ji réew, bëgg ko teg sax kilifa bu gën a kawe ci collectivité lébu plus tard, je pense que c'est un choix bi nga xam ne du hasard, du hasard, parce que véritablement ci aspect yëpp wane na ci fulla, wane na ci fayda, wane na yoon bi nga xam ne képp ku yeewoo ci département bi, waxuma la collectivité lébu, war nga ko mën a jël comme exemple. Donc nous, vous l'avez dit, en tant que jeunes qui aspirons véritablement à servir le département, donc mun na doon suñu modèle. Donc c'est avec beaucoup de plaisir dañuy ñëw fekk si ko fii, waxtaan ak moom. Comme ni ma ko waxee, je pense que après tout, le département, intervention yi bu ëpp ci social la, te ku mën a wax ne ndey ji réew waxte aussi la collectivité lébu, s'il y avait une chefferie locale, lu mu war a doon préoccupation mooy le bien de la communauté. Et je pense que le bien de la communauté su nekkee mooy doon sacerdoce bi nga xam ne moom mooy doon sacerdoce am, te département bi, l'essentiel de notre intervention, c'est sur le social, parce que kiy tabax hôpital, di tabax ay école, di andi ay adduction d'eau, di jàppale jigéen di, je pense que si plutôt si loolu nga accès say intervention. Donc ce qui signifie que si nous avons les mêmes orientations, naturellement li dëgg su nekkee on veut se mettre au service des populations, c'est véritablement alors ñu ànd liggéey. Te je pense que loolu, je l'ai dit à imam, maa ngi koy remercier, wax dëgg Yàlla, ba mu ñëwee je n'ai rien changé, parce que soo ñëwee bëgg a liggéey, doo ñëw rek di tas. Ñun dañ bañ ñëwee dañoo inscrire ci dynamique conforter li fi nekk, yokk ko. Donc on se connaissait pas avant, mais en aucune façon ni ma fa fekk ñëpp ñuy liggéey, ñëwuma dindi parti teg parti, parce que je suis pour Rufisque. Képp ki nga xam ne mu ngi fa doon liggéey ci poste bi gën a ndaw, dama laa bàyyi fa nga ne. Donc bind naa bu yàggul kii pour dire que je maintiens encore tout le monde dans l'exercice de ses fonctions, ñu continuer, parce que nag wax dëgg Yàlla ñun loolu moo ñu ñor. Ñëwuñu fa pour am benn prétention, que prétention bi njëkk mooy liggéeyal waa Rufisque, parce que ñun dañoo amoon engagement citoyen bu dëggu bu fi nekkoon, moo ñu andi sax ñu am engagement politique, parce que dañu ne il faut nga doon décideur, parce que ñun peut-être en tant que jeune dañ doon am lu ñu metti, parce que ñun jàpp nañ ne Tëngéej historiquement fa mu jóge ak fa mu war a yegg yeggu fa. Et comme tel, on a porté beaucoup de combats, stade bi, passerelle yi. Véritablement, à un moment donné, on s'est dit que nous devons quand même être décideur, te loolu peut-être buntu politique bi moo doonoon yoon bi. Donc loolu moo ñu dugal ci politique et naturellement andi ñu ba station bi ñu nekk. Donc pour wax ne wax dëgg Yàlla, su nekkee liggéey rek moo ñu tax a jóg, ñàkk a déggoo, bañ a déggoo ak ndey ji réew, foog naa ne erreur du ko gën a rëy, waxutuma nag plus tard celui qui va représenter la chefferie locale en étant l'instance suprême. Donc ñun en tant que papa, mun naa ko wax parce que ne encore jeune wala en tant que nijaay, ñun nous lui tendons la main, parce que nag imam xam na ne man fu ma toog li may wax, li ma gën a intéressé, li ma gën a ñor mooy dama bëgg ngóor, te si bëgg ngóor googu mooy liggéey ba ñu ne wax dëgg Yàlla nii góorgóorlu nañ si lañ leen jox. Donc nous venons pour servir, nous ne venons pas pour nous servir, wax dëgg Yàlla, te loolu dafa nekk ci ñun.
C'est un discours soo ko tenir ñu ne da nga naïf wala da nga idéaliste, mais man dama yàgg gëm ne Sénégal gii, Yàlla ak li ñu fi jaamu Yàlla ak lu ñuy góorgóorlu yëpp, ñàkk ñu fee defar ay nit ñi nga xam ne war nañoo mën a defar réew mi. Les gens sont pessimistes, moi je suis très optimiste que avec dynamique bu bees bi su taseeg ay mag ñi nga xam ne aussi ñu ngi ci dynamique bu jeunes yi gis, mooy maanaam il faut que ñu changer mbir yi. Je pense que on peut réussir. Et dans ce département là, je pense que on a tout. Wax dëgg Yàlla, amul benn prétexte. Lu fi des mooy ñu bëgg liggéey, élite bi nga xam ne ils vont servir l'intérêt général. Suñu inscrire dans ce cadre de servir l'intérêt général, mu dëggu ci ñun, on peut faire des choses. On a pratiquement tout. Gis nañ ne terre agricole yi fii la nekk, li fi des. Gis nañ ne pôle industriel bi ak agrandissement Dakar fii la nekk. On a une population jeune, ñàkk ñu ay intellectuels, on a pratiquement tout. On vient de découvrir des ressources naturelles. Ban prétexte lañu mën a ti am à mon niveau pour war a mën a quand même asseoir quand même un développement local qui va naturellement s'étendre dans le niveau national? Donc may wax ne Ndey ji Réew, je suis disposé. Wax dëgg Yàlla, tàllal naa ko sama loxo. Man naturellement, su ñëwutoon envers moi, je naturellement man maa doon dem. Waxatuma la nag ba ma amee chance mu gis ne moom vision yi mu am, imam wax na ko léegi, gis na ne man dama ne yàgg xeex. Man ba ma njëkkee dama ne man population bu ñu am 500 et quelques mille habitants, ñuy dem fi mënuñoo am benn lycée technique bu véritablement qui dit son nom, qui a un caractère général, mënuñu am aussi ce qu'on appelle ay lycée d'excellence, alors que ñun nous avons tout. Su nekkee fii culture, joxe nañ lu ne ci doole, ci xam-xam. On a eu les Ousmane Socé, on a eu des hommes politiques. Donc ñun ñàkkuñu dara lu feneen war a mën a am ba ñu nekk fii war nañu ko mën a am. Donc moi j'ai pensé que c'était inacceptable et que loolu on doit le porter en tant que fils de ce département et que man ci loolu laa inscrire. Véritablement, je suis très très content, wax dëgg Yàlla, et je le fais avec beaucoup d'humilité. Sama discours loolu la, cette humilité de respecter le parcours des gens, parce que parcours yi, c'est comme Alaaji Pala, c'est des parcours exemplaires. Wax dëgg Yàlla, man dama ko naw avant et je tenais à le dire. Ça n'a rien de amul benn démagogie bu si nekk wala waxtaan bu neex, mais j'ai toujours eu du respect pour ça, parce que soo ko seetaanee xam ne ku am fulla la, ku am dignité la, ku xam fu mu jëm. Donc man véritablement je suis jeune, mais je m'inscris dans ça. Être président du département yóbbuwuma fenn, yóbbuwuma fenn mooy maanaam gisuma avantage yi, gisuma hauteur bi ma ciy jël. Si cela ne sert pas à servir cette communauté, j'en vois pas la nécessité. Et justement man tànn naa képp ku ma mën a jox loxo, loo ma mën a dimbale man pour ce département bi au sortir ñu ne ñu waaw góor, lii ak lii ak lii, wax dëgg Yàlla ñëpp sentir nañ ci seen bopp. Je serai très heureux de wax ne man sama dund am na lu mu servir. Valeur yooyu lañ ma transmettre du côté de mon père, moom lañ ma transmettre aussi du côté de ma maman. Justement, en parlant de chefferie, je fais partie aussi de la lignée de la famille royale du Sine de bu leer bi nga xam ne amul benn naatable. Donc sama yaay Diouf la sant, il vient de la lignée des Diouf du Sine. Donc nous appartenons à la chefferie locale aussi là-bas. Donc ñun xam nañ luy chefferie lu muy tekki, parce que nag ay nit yu am valeur lañ woon ñi nga xam ne l'histoire de ce Sénégal ñoom ñoo ko def. Donc en tant que ça, institution yu ñu war a respecter la, parce que ñoom ñëpp comme ni ngeen koy organiser nii, su ngeen jouer seen partition, seen rôle, je pense que dañuy gën a yombal suñu mbir, parce que am na fi nga xam ne ñun fa la ñuy yem, mais am na fi nga xam ne c'est le veto de la communauté benn moo ñu fay yeggal, parce que nag am na benn moment bi nga xam ne yéen ñu mën a gën a accompagner, parce que politiquement dañuy fa ne mbir mi politique la, politique la ci dëkk bi, te des fois benn moment mbir mi communauté la, mbir mi ab dëkk la, dëkk bu war a am fu mu yegg. Te je pense que man awma ci coloration, je l'ai dit, wax dëgg Yàlla, ku ma won loyauté, wan ma ne da nga bëgg rek Tëngéej ji tax ngay def, awma ci boor. Soo ñëwee wax ma li nga xam ne lu yenu maanaa la pour ñu defar Tëngéej ji, pour Tëngéej ji avancer, je suis preneur. Donc je suis très entier, je suis comme ça quand je m'exprime, parce que loolu laa gëm, te loolu moo tax aussi ma def politique. Si ce n'aurait été loolu, peut-être en tant que professeur ak sa famille bu ndaw, soo prétendrewul gëma di Yàlla, mën nga dund, parce que am nga loo dépense, am nga loo yoree sa njaboot. Mais soo duggee ci yenn sphère yu gën a metti comme ni yore ab département, am ay responsabilités, su nekkee bëgg nga def, foofu lay méttee. Su ñëwee nag da nga bëgg jël sa salaire, sa indemnité, dem toog sa kër, je pense que dina yomb. Mais su nekkee da nga bëgg liggéey dëgg, di nga commencé di jeex tuuti, te maa ngi commencé jeex tuuti, ndax wax dëgg Yàlla liggéey bu metti la. Donc Ndey ji Réew, li ma wax rek, ñu ngi lay ñaanal Yéen bi lu mu diis diis nga attan ko, beneen pal bu ci topp it ñun xam nañ ne di nga ko attan, ndax wane nga ko te prouvé nga ko fii quand même ci département bi. Ñu respecté loolu trop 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 trop, te gëm na ñun de amuñu limite ci ànd gi, te nous te faisons entièrement confiance. Man su may jox nit amul ma ci limite, ni may waxee nii su ma nit waxee noonu noonu lay ànd ak yow jusqu'à preuve du contraire jaxran. Mais sinon moom foo ma ooyee guddi ma ñëw, soo dawee ne ma lii lii amul heure bi ngay woote ma jàpp ne intérêt département bi la te du ma la décrocher. Donc loolu moom wax dëgg Yàlla, saa yu ma jaaxlee tamit dinaa ñëw ba fii ñu waxtaan ci en tant que collectivité, trouver des solutions, ndax xam naa ne li ma ñor pour département bi dina la ñor. Donc loolu daal moo tax ñun ñu on avait jugé que c'est important lu mu xat-xat comme da ngay dem te calendrier bi dañu doon nar a reporter, ñu ñëw. Donc suñu ñëwee war nañu ñëw, parce que aussi fii institution là, c'est une collectivité aussi qui a son importance bi nga xam ne wax naa ko, am na ñun fi nga xam ne fa la ñuy yem te leen yéen a koy mën a continuer. Peut-être dinañ ci gën a xóotal en dehors des caméras, parce que am na fi nga xam ne justement si la communauté aussi su taxawee rek mën na décanter des situations quand même yu sensibles. Donc loolu daal la ñu xamoon ne bëggoon nañ ci barkelu, di wax ne nous avons aussi beaucoup de respect pour certains ñi nga xam ne aussi on les voit de loin, miinuñ leen mais xam nañ leen. Je pense que en vous voyant, su leen gisee sa côté rek comme les doyens là, dinañ xam ne quand même y a du sérieux qui est en train d'être façonné ici et que naturellement ñun am nañ yaakaar ne dinañ dellu ci ère bu bees, autant pour le département mais autant aussi pour la communauté lébu qui commence à s'organiser. Et je pense que fulla boobu noonu yegsi nañ ci te loolu dina servir département bi. Et je pense que d'ici ay at ñu ñëpp dinañ toog gis ne wax dëgg Yàlla synergie bi ñu am aboutir na à quelque chose, dinañ gis changement bi au niveau de ce département de manière générale. Donc waaw, kàddu yooyu daal lañ ci bëggoon sànni day ji réew.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaatu wassalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw bi ñu sante Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonant bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi sant sëriñu sunu sëriñ Seydi Aboubacar Sy, di ñaan Yàlla yal na Yàlla yokk leeram te taaf ñu ci barkeem. Président conseil départemental de Rufisque, ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay, mais surtout di la gërëm. Sëñ Mansour daana wax nag ni radiallahu taala anhu bu sëriñ Babacar Sy ne yaa gaaw ma gaaw, ndax buñ ne salaamaaleykum ñu ne jërëjëf, fekk buñ ne salaamaaleykum ñu ne waaleykum salaam ne jërëjëf, kon jëf a tax. Kon jërëjëf ci li nga jëf. Yaakaarlu na ngir jàpp nañ ne ku woyof nga, yaakaarlu na ndax jàpp nañ ne ku bëgg nga, yaakaarlu na ndax jàpp nañ ne ku nangu nga. Ñett yooyu nag boo gisoon sa bopp tey ne may président conseil départemental, amaana xëy na doo ñëw, waaye da nga gis ne ndaw laa, jàpp ni mag laa, nijaay laa, ak ndomb traditionnel bi yépp ci institution yaa yilif, waaye nga bàyyi institution ngir cër, bàyyi institution ngir respect bi nga jox collectivité bi nga xam ne ñoo ma jox ndomb. Loolu jàpp nañ ne jëf la te kon jar nañu jaajëfal la, ñooy la jërëjëf, di la ñaanal Yàlla. Di nuyu imam Ratim El Hadji Alioune Dia, bokk ci sa délégation, teeru fi boppam, bokk ci sa délégation départementale ba pare teeru fi boppam, teeru si la fi. Kon jàpp naa ne moom it ñu ñaanal ko Yàlla. Di nuyu sa directeur de cabinet, waaye ñii toog lang nii àndu.
30 ans la. Ça veut tout dire. Buñ ma yàqaloon, mbaa ñu wutal may noon, mbaa ñu añaane ma, jataay bi du rafete nii. Kon ñoom it moo tax ma gërëm leen, sant leen, sant leen ak gërëm leen ak gërëm sama bopp la, sant sama bopp la, nañ ñooy man maay ñoom. Noonu la imaam mel ci man. Ñu santaat Yàlla subxanahu wa taala nag ngir li mu méngale ci benn weer ngay président départemental, ci benn weer bi ñu jox ma la grand ndey ji réew, ndax ñaari pal yépp ci benn weer bi la. Sama ñaari pal ak sa benn pal ci benn weer bi la. Sama ñaari pal mooy ndey ji réew gi dama ko donn, dem ci samay bokk yi ma ko bokkal ñu tànn ma, boobu mooy benn pal gi. Beneen pal gi nag mooy borom ndom bi tànk yi nekk ci département bi ñoo ma jiital. Ñoom seen pal lañ yor, waaye jiital ma nag ma nekk ci kanamu pal yooyu. Yaakaar a tax. Kon ñu ñaanal ñu Yàlla ba seen yaakaar bu mu tas. La tax ñu jël seen yaakaar teg ko nag, amaana xëy na ci ay jëf la, ci it li nga wax léegi, nit lépp lu may jox da lu muy def da koy jox àqam. Boo ko joxee àqam rek mu jur la mu war a jur. Xëy na Pala Mbeng léboo ci topp. Li may tooñ gaa yi, am na suma benn mbokk bu may waxal di ko tooñ na ko je suis lébu numéro 1. Mu ne ma comment? Ma ne ko Google du farfarloo, demal Google boo tàppee lébu Pala Mbeng ngay génn. Léegi lébu xamul ku faralul ak kenn, waaye boo tàppee ci Google lébu man may génn. Ma ne ko kon je suis le lébu le numéro 1. Waaye lu may incarné la, lu ma bëgg la, di ko dund. Ba tey Yàlla dogal na yor na ñeenti structure yoo xam ne benn bu ne label boobu la yor, en commençant par Lébu gi production, ñëw ci Lébu gi voyage, ñëw ci Lébu gi groupe, ñëw ci LB Rent Car, muy une agence de location de voiture boo xam ne Lébu gi location la tudd. Donc kon suñu label yépp ci lébu gi la. Kon bu ñu demee tey ba lébu yu dajaloo jël ndombu tànk jox ñu, kon am yaakaar te xam ne it war nañ ko mën a doxal, moo tax ñu jox ñu. Mais li ñu doon nag lu yàgg la, bu ñu ko bëggee defee na mu yàggee amaana du méngoog jamono bi ñu toll, mais dañuy jël ndomb gi ba pare nattamle ko ci sunu jamono, méngale ko ak sunu jamono. Sëriñ Babacar Sy suñu sëriñ radiyallahu taala anhu da daan wax ne nuru sa baay nuru sa jamono gën, ndax boo nuroo sa baay te bokku leen époque, sa époque da lay raw, te ku sa époque raw sa àdduna yàqu na, te àdduna dañ fiy defaroo di fi defaree, kon kenn waru fee yàqu. Kon nag ñun dañuy jàpp ni dañuy moderniser li ñu yor. Ci modernisation dañ koy adapté à la réalité. Réalité bi tey mooy éducation, santé ak toppatoo suñu wàllu diine. Yooyu dafa dugg ci biir éducation. Ba tax na bi ñu jógee suñu première sortie, suñu premier kaddu, dañu wax ne jumaa ji nga xam ne mooy jumaa Tëngéej bi xam ne ci Sénégal mooy deuxième jumaa, ñu porter plaidoirie boobu, porter ko vers l'État du Sénégal, jëmee ko ci président de la République. Ñu gis ne président de la République dafa jël ay boroomi xam-xam ak alal domicilié ci biir présidence de la République pour la réfection des sites religieux et les cultes. Kon jàpp nañ ne loolu président si la defaree lu bari ci ay jàkk ci dëkk bi. Ñun nag dañuy porter plaidoirie boobu pour laaj ci fi ñuy defaree jàkk yeeg jumaa yi, ñu defaral ñu suñu juma, waaye defaral ñu église Sainte-Agnès. Lieu de culte la, jaamukaay Yàlla la, waaye patrimoine culturel la boo xam ne mook jumaa ja yem ci ñun ci dëkk bi. Bi ñu paree ci loolu ñu ne TER bi ni mu impacté Tëngéej, amul fenn fu mu impacté lu gën a metti Tëngéej. Waaye ñu ne bi ñu defee suñuy évaluation, ñu gis ne li mu ñuy impacté ñu ñëpp a yem, ñi newoon ci emprise bi ñu dédommagé leen ñu jóg, loolu lañ ci am comme ñëpp. Mais ñu gis ne nag juumte am na, ndax bañ koy projet bi dañ ci waroon intégrer liggéey ci biir projet bi. Tey suñuy doom, est-ce que dañu war a nekk ci dëkk bi di dawal Jakarta rek? Est-ce que suñuy doom dañu war a nekk di jaay mbuusu ndox? Est-ce que dañu war a nekk di jaay gerte caaf ci gaar yi ak di xaar nit ñi ñëw, ñenn ñi yelwaan? Donc ñu jàpp ne loolu erreur la. Ñooy nag bépp projet boo xam ne amati na fi, dañuy dem nag jigéen ci biir projet bi ñu intégré ci formation. Ba tax na moo tax Rufisque Offshore bi ñu teel a wax ni bëgg nañ ñu def benn lycée technique boo xam ne day adapté ak dañ koy méngale ak nouvelle technologie boobu, maanaam métier bu bees la. Kon fokk ñu teel koo jàng ba bu ëllëgee suñuy doom mën a nekk ci loolu, ndax li métier bi forcé loolu dana soxla soudeur, forcément dana soxla ay plongeur, forcément dina soxla ay navette, ay pirogue yu dem yu mucc ay yu méngoog loolu, ñu former ci suñuy doom ñu mën di dem ci biir, di mën di dem di ñëw. Rufisque nekk ëpp ba nga xam ne fii fi la ñuy jënde, la ñuy dunde, fii fi la ñuy loger. Loolu fokk ñu préparer ko, ndax fii Tëngéej toll war na nekk am ay hôtel yu baax. Rufisque war na mën a am ay logement yu baax, war na mën a am des appartements meublés yu baax, war na am ay restaurants yu baax. Loolu yëpp suñu njaboot bu ëllëgee ñoo ciy liggéey, mais fokk loolu mu bokk ci formation bi, bokk ci communication bi, bokk it nag ci ñu porter ko, parce que tamit nag li waay bëgg boo ko waxut amaana kenn du xam li nga bëgg lan la. Wax li nga bëgg te samp ci li nga ci war a def, dox ci, mën na laa jox boo amul lépp it am loo ci am. Kon jàpp nañ ne lycée moderne, lycée technique boobu porté nañ plaidoirie bi te danañ ci dox, danañ ci wax, te am na ci loo xamante ne danañ ko waxtaane. Am na stratégie yoo xam ne buñ ko àndee def, jàpp nañ ne dañ koy réaliser. Beneen bi mooy département bu toll ni Tëngéej, état du Sénégal mu ngi def ay hôpital feneen niveau 4 yoo xam ne jàpp nañ ne fii ñoo ëpp ñooñu. Duñ tudd fenn nag, duñ tudd keneen, dañuy laaj rek ñu defal ñu. Duñ ne def nañ ko fii wala def nañ ko fële, waaye comme existe na ñu du ko def hôpital niveau 4 ci foo xam ne ñun la ëpp ci ñun impact. Waaye xëy na waxuñu ko woon. Léegi nag wax nañu ne dañu bëgg ñu defal ñu hôpital niveau 4 boo xam ne danañu permettre département bi yépp ñu mën di réagir réaction yu gaaw, parce que yu bari ay perte, ay bakkan a ngi wadd ci ku dem tey hôpital Youssou Mbargane moo fi nekk, ñu tudde ko hôpital, mais nuruwul sax poste de santé, mën nga faa jaar ba dem doo xam ne sax fii hôpital la. Kon donc loolu hôpital boo ko gisee rek tout de suite waroo laajte, mais nit dina ñëw ba booru hôpital bi, ba romb hôpital bi sax naan fan la hôpital Youssou Mbargane nekk. Loolu rafetul ci Tëngéej, te loolu ñun dañ ko war a porter, dox ko, waxtaane ko, ànd ak état ak it ay yeneen stratégie ak yeneen partenaires yoo xam ne jàpp nañ ne war nañ ci mën a waxtaan ak ñoom. Ñu def hôpital boobu ci biir département bi, ñu def fi au moins quatre ou cinq postes de santé yoo xam ne bien équipés avec des ambulances médicalisées. Donc bu ko defee ci wàllu santé, wax dëgg Yàlla mu am loo xam ne méngoo na ak département bi. Beneen bi ci des mooy ci wàllu ñi nga xam ne ñu ngi ci maraîchage bi. Boo demee tey Lendeng, il faut que loolu ñu organiser ko. Loolu foog ñu dem fekki leen, foog ñu li ñuy def tey mën nañoo def plus, baax na, mais mën naa gën a baax. Bu ko defee mu gën a baax boobu dafay laaj ay waxtaan, dem ci ñoom, déglu leen, xool li ñuy def fi ñu toll, ñun ñu am xalaatu jéem a yéegal niveau bi, yóbbu leen ci beneen niveau boo xam ne mooy fi ñu war a yegg, ndax ku ñëw da ngay yokk, kon te yokk moo ñu war. Kon jàpp nañ ne loolu moom danañ ko boole ci biir projet yi. Beneen bi mooy la formation des jeunes toujours et l'éducation. Daara yaa ngi fi, il faut que ñu xool daara yooyu nan lañ koy moderniser, naka la ñuy fexe ba am ay centre yoo xamante ne day nekk ay site d'hébergement, mu nekk étude ak hébergement polyvalent. Bu ko defee loolu ñu jéem a xool des daara modernes, Naka la ñuy fexee ba jàppale sëriñ daara yi, accompagner leen, xool seeni bëgg-bëgg, xalaatal leen pour que ñu mën a moderniser jàngukaayu Alxuraan yooyu nga xam ne ay yarukaay la, te réew li koy ŋànk ëllëg xam-xam ak yar ak teggin lay doon. Kon te ci daara yi yaakaar nañ ci loolu. Beneen bi ci des mooy imaam yi. Tey état fexe na ba am na imam ratib yoo xam ne dañ leen di jox oto, am na imam ratib yoo xam ne dañ leen di jox indemnité. Pourquoi ñooñu, pourquoi pas ñun? Bëgg nañu it ci wàllu culture, Tëngéej am ay bésam yoo xam ne ay touristes dañuy jóge fële ñëw di répondre ci bés yooyu, te loolu am nañ ci expérience, am nañ ci xam-xam, ndax bi ma nekkee ci làmb ji, waa ministère de la culture ak ministère du tourisme dañ ma doon woo. Saa yu ma defaan làmb, da ngay gis kaar yi, touristes yi ñëw taxaw, dañ doon teel a jënd billet sax, inscrit di laaj sama agent ci sama programme annuel pour que ñu mën ci di indi touristes yi. Moo tax làmb yi daa nga gis ñu di ci indi touristes yi. Comme nag loolu amoon nañ ci xereñte, war nañoo mën a fexe ba loolu ñu organiser waat ko ba mu nekkaat. Loolu yëpp ñu ànd ak département bi. Lu baree bari mën nañ ko ànd ak conseil départemental. Beneen bi ci des moo di ci wàllu organisation mutuelle de santé. Ku feebar mën a dem ci hôpital bi faju, fay lu tuuti, ñu fayal la leneen. Loolu yëpp organisation la, ñu ngi koy xalaat. Donc beneen bi ci des mooy femmes yi di ñett ñetti petite et moyenne entreprise, ñu jéem a xool nan lañ mën a fexe ba am ay mutuelle de crédit. Xam ne am nañ ci tuuti expérience, parce que daanañu financer à moins de 200 000 francs, 170 000, ñu jox ko jigéen ñi, ñu jënd saaku ceeb, saaku mboq, saaku dugub, di ko def cere, di ci génn karaw. Bu dëj amee ci dëkk bi, cere yooyu moom la ñuy jaay. Demoon naa ba am collaboration ak génie militaire. Vendredi cere la ñuy togg, ñu commencé di leen jaay cere, mais loolu dafa nekkoon lu informel. Loolu it bu ñu porté projet bi, mën nañ ko doxal. Donc il y a beaucoup de choses, parce que dëkk aussi li ngay doxal mooy autosuffisance alimentaire, maanaam dëkk buñ fay liggéey lendeng gi rek mën naa dundal Tëngéej, parce que kuy ñëw, ku ñëw lendeng jënd si fi, di nga fi jënd sandwich. Ku fanaan Tëngéej di nga fi jënd mburu, di nga fi jënd leen. C'est que dañ koy créer, parce que Rufisque bu ñu amul taxawaay benn bi, pôle Diamniadio bi lépp daf ñuy teggi, parce que Rufisque maintenant ci kaw la. Bu ñu amul benn vision jéem a capter Rufisque offshore pour teg ko ci côté bi nga xam ne lu bari yàqu na fa, jéem a xoolaat nag patrimoine bi nga xam ne Tëngéej moo ko moom, ñu jéem a xool naka la ñu koy réfectionner, jéem a seet ay partenaires, jéem a collaborer ak la mairie, parce que ñun ñëpp foog ñu boole suñuy doole. Arrangé wul gars yi, arrangé wul gars yi pour ñu boole suñuy doole. Am na ñoo xam ne arrangé wu leen. Diviser pour mieux régner, parce que bu ñu àndee, xalaat yi ñuy wax ni yëpp bu ñu ko tegee, ñu bari arrangé wu leen. Donc dañuy daal di commencer Palla Mbengue di gêner. Ñu ne ah, président conseil départemental bi, loo ko wax Palla lay waxal de, moom loo ko moo wax ak ndey ji réew ji. Le maire day ne ah non, ñoom ñett dañuy waxtaan. Ñu ne ah, homme d'affaires yi fi nekk sax, ñoom ñëpp ñu ngi ci gannaaw loolu. Ah, ñu ne ah, ñii moomoon foncier yi day te ñu lésé woon leen, ñoom gis nañ ne mën nañoo ànd ak ñële. Ah, parce que nit aussi doo duñ la wax rek nga jàpp ne lañ la wax ci kële moo nekk ci moom. Da nga koy déglu. Tribunal sax balaa lay condamné dina la déglu. Kon ñun ñoo war a déglu, ñoo war a xool ñun la ñu yaakaar. Kon ñun ñu yaakaar jiital ñu, ñi ñu jiital dañ leen war a dimbali, ñi ñu jiital dañ leen war a taxaw. Njariñ li waroon na koo jariñoo, dañ ko war a jël jox ko ñi ñu yaakaar. Kon jàpp naa ni tey président, encore une fois ma wane sama mbégte, wane sama contentement. Je suis obligé de t'aider, je suis obligé de te couver, je suis obligé de te défendre, je suis obligé d'être devant toi. Ça, c'est un engagement que je prends aujourd'hui. Parce que pourquoi l'intérêt? L'intérêt, c'est quoi? L'intérêt mooy mission bi nga yor, mooy pour département bi ñu développer ko, que ce soit ici, que ce soit à l'étranger. Yàlla am na lu mu ñu ci may. Loolu yëpp tey maa ngi lay wax ni danañu ko ànd def, parce que nag boo gisee ma di la wax li ma lay wax, li nga def a tax, li nga def tey moo tax may waxe ni ma lay wax nii. Souleymane Ndoye sama mbokk la.
Sama xarita, sama lépp la, moo fi jóge bàyyi la mission booy yeggali. Man ak moom wax nañu lu mu xam dana la ci jàppale, lu mu man dana la ci jàppale, te man loolu danaa ko continuer ci loolu ñu di ko dox. Coopération yi nekk à l'étranger, carnet d'adresse bi la mu ci am ak li ci imam am ak man li ma ci am, danañu ko dajale ànd. Li ñu xam ci biti danañ téye sa loxo yóbbu la fa. Beneen bi ci des mooy képp kuy këru diine fii, parce que bu ma paree damay def visite, dinaa dem Touba incha Allah ànd ak collectivité bi, danaa dem Tivaouane, danaa dem Ndiassane, danaa dem Niassène, danaa dem ba Jàmmalaay sama kër maam, donc dem chez les Tall. Danañ ne parce que yooyu yëpp kenn ku si nekk foog ñu dem wan leen ne lii ngeen am ci ñun fii, loola bëgg nañ ñu xool luñ ca man. Xew-xew bu am ma ànd ak yow téye ci sa loxo, ñu ànd dem, ñu xam ne ñu ngi ànd ak le maire ak les maires, parce que l'union fait la force. Xëy na poste bi politique la fay indi, mais politique bi jeex na. Politique bu la élire rek jeex na. Bu doon politique tey duñ wax maax yow, ndax man duma politicien, bokk ma ci benn parti politique, te romb naa def politique, waaye nag bokk naa ci ñi war a defar réew mi, bokk naa ci war a joxe seen xalaat ci réew mi. Et bu dul woon ndomb gi giñ ma jox, mais je suis un contribuable du département. Danaa la jàppale, danaa la jàppale ci biir, danaa la jàppale ci biti. Gis nga ñi nu donn nii lañ doon ànd ak ñi les décideurs nguur yi, suñuy maam nii lañ doon ànd ak ñoom. Léboo gën a neex a nax, lébu boo ko joxee cër rek mu wàcc, cër rek la soxla, soxlawu leen. Te Yàlla yëg la bëgg, jaam Yàlla yi ñuy jaam Yàlla yëpp yëg rek la Yàlla bëgg. Kon donc président, maa ngi lay waxaat tey ne suma xol sedd na, maa ngi lay wax ne kontaan na, mais maa ngi lay wax ne danaa la jàppale, danaa la jàppale. Te li nga def nii, ah, boo ko continuer de, man dig ma am pour toujours. Tey nag, ah, jàpp naa ne man de ku ma am dina am loo am, te ku ma am am nga sama communauté, parce que ñi ma fal faloo ñu ma nii rek, dañ ma tànn door maa jiital. Lañ ma tànne nag, ah, allahu axlamu, Yàlla moo xam ak ñoom ñi ma tànn. Waaye man jàpp naa ne lii ma la wax fii bëgg nañ ko réaliser, te bu nu àndee ci loolu, ànd ci leneen, ànd ci leneen, te am nañ yaakaar ne incha Allah danañu ànd ak yow ci lu bëri, te buñ ci àndee Yàlla dina dogal. Joxe nga sa bopp, téyel nañ la, yaa dénkaane sa bopp, danañ la téye. Yal na Yàlla sàmm la, yal na Yàlla jàppale la. En tout cas responsabilité bu diis la. Ki ñëw ne la jox naa la sama bopp, ki ñëw ne la def naa la sama baay, def naa la sama nijaay, def naa la sama mag, def naa la sama kilifa, man jàpp naa ne desalatoo ma dara. Kon man incha Allah, man ak ñi ma àndal, ça nous va droit au cœur, danañ la jàppale. Salaamaaleykum wa rahmatullah.